Kon mu mel ni dinaan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di nuyu bépp doomu sénégalais foo mën a nekk waxtu bi, moo xam Galsen, moo xam Orside, maanaam Galsen people gépp nuyu naa leen, di ci ziar ku nekk, Yàlla xam na ko, di fësal sama kóllëre, sama respect ci yéen jamono ju nekk. Waa kii nag seen doom la, seen xarit, seen mag, seen rek, seen lépp. Ñu gën ma xamee ci Adama Thiam, waaye maa ngi wuyu Ahmed Thiam, nekk fii ci Afrique de l'Ouest. Daanaka bu génn na Sénégal lu yàggul dara, waaye dafa mel ni li yëngu nag li ko yëngal ak ëpp doole. Di doomu Xalpulaar, dëkk foofu sa Njum Xalwaar. Nee naa la gor ko mo njum donde masin tooro burel may saali soore ji tuubi tuubi tiimi zingeji njum ko wuro mawɗo de barki Yàlla e nelaaɗo di set ci Cheikh Omar Foutiyou Tall nag, ndax nee naa la lu bàyyeekoo ci Adama Aïcha lu ne day saf sàpp ci waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall. Di ziar sama waa kër yaay bu baax a baax, waa Ñaangeedi, dëkkub Ceerno Adama Gaye ka toog tey ca boppu xilaafa gay di Mamadou Adama Gaye, Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam bu baax a baax, ak di ziar kilifa yu baax yi fa nekk yëpp. Kon mu mel ni boo déggee présentation boobu du wane wala leneen, waaye nag boo génnee di wax ak ay doomu aadama ñi lépp daraja, ëpp la màqaama, ëpp la responsabilité, gën la màgg ci réew mi, nga def sa vidéo rek di wax rek di dem, amaana lu nu war a bàyyi xel la, loolu la rek moo tax ma waral présentation bi, mais du leneen ak leneen. Kon mu mel ni ñu ngi ñaawlu bu baax a baax ak jóg di ñaxtu ci yenn kàddu yi nga xamante ni les deux jours là dafa am ndaw su ko def, ñu gën koo xam ne ci soxna Kaja Thiam nekk foofu ca France. Bu ma sañoon nit Thiam gi mu sant rek moo ma ci déranger, parce que doomu baay lay doon te dëkk foofu ca Dimat. Te man li ma jaaxal, waa Dimat ñu baax rek laa fa xam, barke yonent bi, ñi sant Igo di ay Xaalpulaar pire, nga xamante ni l'islam rek a leen ñor, ñoom laay dund ak Ndakaaru. L'islam rek a leen ñor, lu baax rek a leen ñor, parce que Géejawaay laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee ba génn tey Sénégal. Maa ngi fii nag ci Afrique de l'Ouest gi tout près rek. Waaye mu doon ay kàddu yi nga xamante ni ndaw si yëkkati na ko di si ŋàññi ak a saaga. Rawa balaa may tudd kilifa sax dama naan diine l'islam ba noppi, waaye diine l'islam nag dafa fekk loo xamante ni saf na sàpp ci àdduna gi. Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam occupé na fii, kum neex nangul, kum naqari weddil, mais loolu la Yàlla def. Mais nag yëkkati ay kàddu di ŋàññi ak a saaga suñuy kilifa, rawatina sa maam di maamu ñëpp, góor gi tasaare l'islam ci réew mi, tasaare ko partout en Afrique, ba tasaare salaatul fatiha, tasaare jëwratul kamal, kenn du moom, barke yonent bi, mooy Seydina Cheikh Omar Foutiyou Tall. Yàlla Yàlla yokki leeram. Leer na ma nag ku yëg ku ne di yëkkati kàddu di ko jëmale ci kilifa googu, da nga xamul ka mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall. Nee naa la kum neex nangul, kum naqari weddil, waaye li Yàlla def nag def na ko ba noppi. Te Cheikh Omar a ngi ci réew mi di na gaay def attention bu baax a baax a baax a baax, di jël ay kàddu di saaga Cheikh Omar ak a saaga yenn kilifa yi ak a saaga suñu xalif généraux yi nga xamante ni tey fu réew mi toll, maanaam ci wàllum sécurité dañ ciy dox bu baax a baax. Am na yenn mbóot yi nga xamante ni dañ koy def te kenn du ko yëg, barke yonent bi. Mës nañ ma expliquer benn ay fermé wu, maanaam ni ko maaray tefee, ñenn ñi dañuy fermé wu 6 mois, 8 mois di dóori wird ndax aar réew mi. Mën naa leen ci ay sitel ay sëriñ, waaye comme que nag taarixa yi du benn du ñaar biir Sénégal, ku nekk na nga yem fa nga war a yem tey wax la nga war a wax, di doyloo nag sa sëriñ, di doyloo sa culture, di doyloo sa aada, di doyloo sa cosaan jamono ju nekk. Ndaw si lu mu wax bu mu tax town bu yëngu mukk, bu mu tax ethnie mélangé wu mukk. Yàlla def na ci réew mi sutura ba noppi. Kon noonu continuer ànd di wéy di bëgge te di lekk suñu ceebu jën gu saf-saf. Noonu laa ko gisee. Maa ngi ñaan nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla na ko Yàlla dellusi, parce que suñu sœur la, suñu mbokk la, sama deret la, parce que bu ne Xalpulaar la ne doo ko bandu te sant Caam, kooku doomu baale. Bu ma sañoon mu yot nank, xam naa du yomb ci moom nag, rot ci avion rek te wàcc ci 4x4 jubali kër sëriñ ba, xalif général ba, moo xam ni ku ci mel ni Sëriñ Babacar Sy Ibnu Sëriñ Mansour Ibnu Seydi El Hadji Malick Sy, muy góor gu tedd googu, su ko jox ko ñaari loxo jégalu ko, parce que bu ko defee man gëm naa ni sëriñ bi jégalu ko. Bu ko defee Sëriñ Muntaxa, borom baar bu tout est blanche, il est beau, il est intelligent avec sa sagesse, kenn du moom Sëriñ Muntaxa. Bu ko defee Sëriñ Muntaxa jégal ko, barke yonent bi. Kon na def loolu. Doomu bàyyi, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, e waaye ngir Yàlla bàyyi li ngay def. Man nag li mu def néew ma la tout est vrai, mais tout n'est pas faux ici. Wàllum soxor, wàllum iñaan, wàllum xasante, wàllum yàq der, wàllum kortante, wàllum lancer sort, wàllum jouer des mystiques dafa bëri ci Sénégal. Gars yi nañu mayante jàmm te yéenante jàmm. Fu ñu nekk yéene suñu morom jàmm. Da nga fiy gis kuy dawal scooter ñu ne da koo leb mbala da ko ab.
Xale bu jigéen bu sañse nga ne ay faram ñoo ko jox. Nga yor place bu baax, ñu dóor la korte, nga daal di wàcc. Buñ la gisee ngay fortaatu, ñu naan ah maay booy nekk ci dee dina dem dee, lii daal moo baax. Mais nag bu yëfi yembee, ñoom ñoo lay njëkk a xeex, bëgg nga wàcc. Barke yonent bi, loolu mu ma jaaxal ci Sénégalais bu baax: wàllum soxor, wàllum iñaan, wàllum xase, wàllum jëw, wàllum gaarwaale, fépp la nekk ci àdduna bi. Mais Sénégal dafa raw te nubu nubu. Nanu bàyyi soxorante bi suñu biir, nanu bàyyi iñaanante bi suñu biir, nanu bàyyi naaféq bi. Ku jóg ku ne ngeen dóor ko korte, ah di utiliser des systèmes yi nga xamante ni sorcellerie dong la. Tey àdduna dafa weesu foofu. Science mooy doxal town bi, science mooy doxal town bi, incha Allahu rabbi. Ku nekk boo gisoo da ngay gëstu li nga am, nga andi ko ci réew mi, gars yi partagé ko. Moo xam moom. Waaye léegi ku yeewu rek ni sëriñ gi, xale yi topp la, di yenu sa oto, di mbëkki poto lamp ak surtout man su ma gisee yenn xale yi nga xam ne dañuy déraper, di yuuxu, ñii di tëggi tama suba bu fajar. Ay tëggi tama dong wala ay jàngi kese yorul réew. Réew sëriñ baax na lool, waaye sëriñ boo xamante ni que fa ma war a waxee nag laay waxee, parce que ñoom xam naa ni dinañ ma comprendre. Sëriñ day mat sëriñ, am xam-xamam, di la teg ci yoonu Yàlla gu sit wicc gu leer nañ. Loo am sax mu ne la gardel. Mën naa ci citer suñu benn maam la, suñu benn maam, un exemple la, parce que xam naa ne ñëpp ko maamoo te ñëpp ko sopp, muy suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy alayhi ridal Maliki. Góor gi taalif na lu ne, góor gi wax na ci yonent bi, góor gi wax na ci diine. Kon ñun xam nañ lépp, noppi nañ topp ci loolu. Mais ku yeewu ni sëriñ nga, ñu topp la. Ku yeewu ni comédien nga, ñu topp la. Ku yeewu di def lu la neex. Barke yonent bi, kenn xamul réew mi léegi lu muy niru. Nanu bàyyi iñaanante beeg soxorante bi tey waxante right yi. Barke yonent bi. Kon mu mel ni ba ci yenn ba sa mag ñi nga xamante ni dañuy toog ci yenn plateau télévision, te boo waxee ñu ne xale dañoo réew, ñoom ñi koy def, ñoom ñooy animé wareef. Non, maanaam boog dinañ animé diine, animé guddi yonent bi, animé gàmmu. Suba nga gis leen ci plateau de Taniber, suba nga gis leen ci Dakar ne dort pas, ginnaaw suba nga gis leen ministre bu leen invité. Kenn xamul ñoom fan la ñu far. Ay couleurs yi kese la ñuy def. Muy doon lu nga xamante ni ñenn ci mag ñi kenn xamul diine la ñuy animé, kenn xamul làmb la ñuy animé. Foo leen fekk ñoo nga fa, ñoo nga Bantamba, ñoo nga ca diine ja, ñoo nga ca sabar ja, ñoo nga ca Taniber ja. Sénégalais toog nag topp leen di leen xool rek. Suba nga ñëw jommal ni, ginnaaw suba nga ñëw waar ni. On comprend plus hein. Ak yenn kilifa yi, ki ci mel ni aussi du ma ko wax kilifa sax, Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall, man li tax ma jaar si tur, da nga ne taalibe Seydi El Hadji Malick Sy, te man dama la soppoon lool. Mais am na yenn vidéo yi nga xamante il faut nga moytu bu baax di xëy di statut oustaz wala sëriñ, kenn xaarul ci moom lool. Ay statut yi di wax ay waxi noon ak ay waxi sa noon dee ko def nii, sa noon dee ko mere mese. Barki di maa la si daan xam ma ci avion nga ne, xam ma ci loo ne naan san vidéo boo gis sa bopp, statut boo gis sa bopp, waaw, da fekk ni sa noon la wala da nga cee gis sa bopp. Non, on s'en fout de ça. Affaire de noon, yonent bi am na ko. Affaire de noon, Cheikh Ahmad Tidiane am na ko. Sidna Limaamu nee nañ la ba mu wootee ca Cambérène Yoff, ay noonam ay mbokkam la ñu woon. Kon xam nga ni noonu ku ne koo koy tuddal, yaa ngi koy tuddali mbokkam, te bu ko defee xaal lay am, parce que daan kii lu mu wax dëgg la. Suba su ma demee sama kër, mère boobu bëtu noonu la may xoolee, wala sama jabar bëtu noonu la may, wala diw bëtu noonu la may xoolee, commencé andi rancune. Nit ki li nga koy li muy dégg wala li nga koy jàngal mooy des ci mayenam. Oustaz Modou Fall, ngir Yàlla yonent bi, dañ wax ci Yàlla yoneen wala leneen wala lu ñu jëmale kanam wala ni xale yi jug leen liggéey, nga may nit ñi jàmm di génn di wax ay waxu noonu ak waxu kasaw kasaw. Yow lu la ci intéressé mooy xale jigéen ñi affiche la, c'est dans des statuts bien du quoi. Nous on s'en fout de ça. Te bu ñu waxee ñu ne da ngeen commencé tax et puis dañ leen a iñaane wala dañ leen a soxore xay. Yow foo toj, yow foo toj, yow simple animateur nga, kenn xamul animateur nga, kenn xamul lan nga. Yàlla xam na ko. Am na ci kilifa baax nag yoo xam ne dañ koy teg ci yoon, duñu may ay siira di wax ci yonent bi, di wax ci Serigne Touba, di wax ci Seydi Hadji Malick, di wax ci nit ñu baax ñooñu. Ñun loolu la ñu soxla ci yow, mais pas nga ni statut di ñu wax waxi noonu ak waxi góor jigéen nag. Barki dem fi nga génn di jàppale ay góor jigéen, barke yonent bi. Kon yow Oustaz Modou Fall, foo nga bàyyi ci xel. Te réew mi ñu bari dañoo réer, dañuy gis nit sol garaam bu sol koppati, ñii jox la cëru kilifa, te amaana yoo xamante ni kilifa xaaruñu ko foofu. Ñun mag ñi ñëw ñu fii duñu wax naan ñu seen noon de leen ko moytoog ay noonu leen di feccee seen noon yooyu. Nañ ko bàyyi ak mbalax maa ni yéen ñëpp la nag mbalax maa nag, parce que à chaque fois boo leen ñu wax waxu noonu day des suñu bopp. Ngir Yàlla may leen ñu jàmm. Noonu yi moom ñëpp a ko am, mais dañuy continuer di ko dund ak moom. Boo ñuy wax waxu noonu day des ci mayenu gars yi. Man moom taxul may wax, parce que man moom ay affaire noonu moom defuma ko muy dara quoi, dama ko bàyyi noonu, ci laa judd, ci laa màgg. Mais dafa doon loo xamante ni ci àdduna la sax bu ko rappelé gars yi. Man say vidéo dérangé wu ma, barke Seydi El Hadji Malick Sy, yoruma sax sa vidéo, yoruma sax sa vidéo. Dama lay gis nii yéen gars yi statut la rek, ma reetaan, ma ne xoolal ma kii naan kilifa la di wax ay waxu connerie. Bon, mais ku la sopp laa, ku la yëg laa, barke yonent bi, ndax lu nu bokk. Mais doon def yi fu nit. Maa ngi ziar ñëpp, di kontaane ñëpp. Bu dee kàddu yi ëpp na, maa ngi jégalu bu baax, mais di leen kontaane nag jamono ju nekk, Yàlla xam na ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.